Jazakumullahu xayran, barakallahu fiikum. Cheikh bi, laaj yu bari ñëw na, ñuy laaj ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay ñëwaat mu jëntalu jamono, ndax nee na am na ñoo xam ne dañuy gëm di mbubboo ni yonent bi ñëwaat na mu jëntalu jamono di dund. Ñeneen tamit ni dafa am ñoo xam ne seen roox day tuxu dem ci yeneeni jëmm. Mu ni nag bëgg nañ ci leeral, ndax fii ci Sénégal dañu dégg gis ñoo xam ni dañuy woote woo ni seen waay ab yonent la, te ku ko gëmul ab yéeféer nga. Bëgg daal nga leeral ñu lënt lënt yooyu, ndax ku ko weddi mooy nekkub jullit wala ku ko weddi mooy nekkub yéeféer.
Alhamdulillah, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ne digganteem ak yonent yi ni mu mel dafa mel ne ab tabax buñ doon tabax ba mu des benn birig buñ fa waroon a teg, birig boobee manqué, ñuy def ku fa jaar rek waaye bii tabax de moom mat na, xanaa dañoo amul birig buñ teg fii. Nee na moom mooy birig boobee, moom la Yàlla indi mottalee ko tabax ba. Kon ak nubuwa muy ak yonent ci Muhammad Ibnu Abdullahi moomee juddoo ca Makka, génne àdduna ca Madina, ca la mujj amee moom fii ci kaw suuf. Loola moom bokk na ci li ñuy tudde ay sawaabit, nga xam ne ñii gëm Yàlla dañ ciy gëmaa di gëmub yonentam, dañ ciy gëmaale loolu. Borom bi nee na maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasula Allahi wa xaatama annabiyin. Nee na yonent bi moom la mottale yonent yi mu yónni moom sunu borom tabaraka wa taala. Kon loolu moom jullit yi amuñu ci ak werante ci ndax am na beneen yonent bu ñëw gannaawam wala amul du ñëw gannaawam. Déedéet, amul yonent boo xam ne day ñëw gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yi ñu tudd tanaasuqul arwaax it, nga xam ne yenn ay kuréel dañoo jàpp ne nit ki mën naa faatu fi béréb ba noppi judduwaat. Loolu yi am na ay kuréel yuñ ko siiwee woon, waaye wax dëgg Yàlla kuréeli sifiyanke yi rek miinuñu ko ci woon moom. Loolu moom bariwu ci woon, lu dul xëy na ci ay jamono yu mujj rek. Waaye am na yeneen i kuréel yuñ ko gënoon a xam yu mel ni ñu tudde ad-Druze fële ca Liban, foofa la ñuy dunde. Ba Cheikh Muhammad al Ghazali rahimahullah mi ngi nettali nee na mas naa am kum ci xam koo xam ne pas-pas boobu la yor te doon dëkkandoom. Nee na doomam faatu, ne mu ñëw di ko seet si, baatu seet si la jëfandikoo, waxul jaale. Waaye nee na bi mu ko seet see gis mu yor njàqare lu métte métte métte, ne mu ne ko ah di yow da ngaa gëm ne moom bu faatoo it faatuwut, maanaam buñ ko suulee roox gi day génn daal di solu mu juddoowaat feneen doonaat jeneen jëm. Nee na mu ne tekk lu yàgg yàgg ba yëf yi jàllee, am na yeneen i wax yu ca tegu yoo xam ne seen diggante la, loolu itteeluñu fii ci fatawa. Waaye rek ñu xam ne nekkul pas-pas boo xam ne pas-pasu lislaam la ala kulli xaal, pas-pasu nit kuy juddu ba màgg ba faatu ñu suul ko fi béréb mu sulli ko waat, ruux ga dem duggaat ci keneen, kooku génn doon jëmm di waaxu, loola moom amut. Kon sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxu kay ma nga fële ca Madina, ma nga ca xabru bañ ko dencoon ca la nekk, nekkul feneen, nekkul ci beneen xabru, amul beneen béréb buñ mën a dem di fa siyaare fekk moom la ñuy siyaare bu dul béréb boobee nekk Madina. Ndax kat foofa su fa jóge woon dem nekki feneen, kon ñiy ñëw di ziyaare foofa su boobaa kon leneen la ñuy ziyaare, wala am pax moo xam ne dara nekku fa moom la nit ñi ziyaare, waaye fekk moom dem na bu yàgg, dem na dëkki dëkk sangam, dem nekk foofa ba faatoo fa ñu denc ko foofa. Kon foofa day daal di nekk xabru yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ala kulli xaal yooyu moom ay mbir la yoo xam ne jullit yi am ñu dara luñ ci nattable. Wallahu taala alam.
Jazakum allahu xayran cheikhana, barakallahu fikum.
Manhaju salaf wa daawatu ilayhi mooy taqoo yoonu mag ñu baax ñi, ñu salafu saalax, ak woote ci seen yoon.
Ahlu sunna wal jamaa.
Salafu saalix. Te alquran ak sunna tegu ci kaw suuf, kenn ku def fa mu nekk rek nekk ci soldaaru suñu borom subhanahu wa taala.
Mooy alquran ak sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ijmaahu sahaaba.
Te woote jëme ci kër
Aduna bi xejul ci kër abadan. Woote jëme ci sant, am na ñu amul sant. Woote jëme ci réew munul giide ñëpp. Woote jëme ci qabila, maanaam aw xeet, am na ñeneen ñu xamul ne sax xeet boobu am na. Kon yooyu yëpp.